Salaamaaleykum soxna.
Maaleykum salaam, ça va?
Naka la?
Awa Diallo.
La ma waratoon tey fii sa teewaay?
Waaw, ñëwoon rek ànd ak suñu coordinatrice Mame Fall, ñëw ànd pour jàppale Ndeye Saly Diop Dieng, suñu ministre. Waaw, loolu mooy sama teewaay fii.
Ñu gisoon ne démb kii di Ousmane Sonko génn ne lii di pacte de paix boo xam ne gouvernement bi moom la wooree du ko signé. Loo gisee kàddu yi?
Waaw, loolu moom en tant que jeunesse moom ànduma ci, parce que la paix moom pour ñëpp la. Loolu moom kenn àndu ci, d'accord ma foofu, waaw.
Démb ñu dégg ne ñu naan kii di président Macky Sall nekk seen leader, ñu naan président Macky Sall dee na, suul nañ ko.
Waaw, loolu moom du yoon, parce que Macky Sall, président Macky Sall, c'est le père de la nation. Kenn waru ko wax loolu. Bu dul dara dara, respect. Waaw, lu mu métti métti mooy suñu président, nañ nangu rek li Yàlla dogal. Waaw kañ.
Salaamaaleykum yaay booy.
Ay, maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Salamata Ba.
Salamata, la ma waroon tey fii sa teewaay fii siège APR?
Sunu teewaay bi mooy ñëw rek ànd ak sunu ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants, madame sociale, ñëw rek mobiliser jigéenu Sénégal yëpp, mobiliser ñëw nekk ci gannaawam pour ñëw investir ko te xam ni mooy sunu marraine, macha Allah.
Démb ñu gis ñii di waa Yeewu Seen Yeewu Askan bi génn ne kii di président Macky Sall dee na, suul nañ ko. Kàddu yooyu noo koy déggee?
Loolu ngelaw la. Président Macky Sall mi ngi dund, day dund tey, dund suba, dund gannaaw suba. Local yi ñëw ñu yëkkati leen ba ci kaw, def nañ leen seen yaram yee xasan, ñu leen dellu ci suuf. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar.
Gis nga kii di Ousmane Sonko génn démb tamit ne pacte de paix boo xam ne gouvernement bi moom la woote, moom du ko signé.
Ah, xam nga du tax du ko signé? Moom nitu deret la, nitu fitna la. La jeunesse, je fais appel à la jeunesse, yéen la ñuy sacrifier, yéen la ñuy sacrifier. Ousmane Sonko deret lay laaj, comme deret lay laaj nag, téye leen seen doom yi te le 23 janvier incha Allah ñu dem voteel madame monsieur Diouf Sarr ak madame le ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants.
Mais tamit est-ce que tiitu leen, parce que bi ngeen gisee mbooloo boo xam ne ñoo ñëpp démb renfort nañ ko fële sa Grand Yoff?
Loolu tiitalu ñu, ndax boo jëlee ay mbubb jox leen ku ne 2500 dañuy ñëw. Man je suis de Grand Yoff, mais pourquoi ñu ñëw ba Grand Yoff di ko fa defee? Mënoon na ko, mënoon dafa investiture am fële fee ca Mermoz, fee mu dëkk Sacré-Cœur, mënoon na ko fa defee.
Jërëjëf yaay.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Fat Bintou Ndiaye.
La ma waraloon tey fii sa teewaay?
Dëkk Ngor, ñëw fii si jàppale président Macky Sall ak Ndeye Saly Dieng. Waaw, ñëw rek madame Ba, jàppale si madame Ba. Macha Allah, moom moo tax ñu ñëw, moo ñu woo ba ñu ñëw fii, ñu ñëw pour liggéeyal ak moom. Dañuy jàppale président Macky Sall, gunge ko. Waaw rek, pour loolu la woon.
Démb ñu gis ñii di waa Yeewu Askan bi génn ne kii di président Macky Sall dee na, suul nañ ko. Kàddu yooyu noo ko gisee?
Ah, loolu ñooñu dañuy wax rek. Bu deewee nañ dañ dem rek. Xam nga dem ca làmb ja di bàkku, jóge fa di bàkkoo ko gën. Te bu incha Allah ñoom nee nañ dee na ba booba, loolu rek mooy jëf ci.
Démb dégg nañ kii di Ousmane Sonko tamit génn ne lii di pacte boo de paix boo xam ne 3D yi.
Ousmane Sonko moom macha Allah, xolal am na lu ko doy, na dem lijjanti yow li mu war a lijjanti ba na dem lijjanti li mu war a lijjanti tribunal ba pare, macha Allah.
Sall, président Fat Sall, chargé de mission Ndeye Saly Dieng Diop bu Dakar Plateau.
Bu Dakar Plateau. La ma waroon tey fii seen teewaay?
Tey daal suñu président moo, suñu ministre de la femme moo oote, moo oo bépp femme bu nekk ci département de Dakar, ñu ñëw uyu si ko, ñu déglu ko. Dafa am moo ñu oo ku nekk. Xam naa élection yi ñoo tax ba mu ooñu, te am nañu lu bare lu ñu war a waxtaan suñu biir. Loolu moo tax ñu teew fii ànd ak délégation bu takku. 20 dames ñoo jóge Dakar Plateau, deux quarts de 20 dames ñoo jóge Dakar Plateau, ànd ak président Fat Sall, président Ndeye Thiam Samb ak délégation bi yëpp ñu ngi fii.
Madame Diamanka.
Waaw.
Ñu gis ne tey woote ngeen, waaye démb am na ñu woote woon muy ñii ni waa Yeewu Askan bi ba ñu ba seen ay kàddu ñaan kii di président Macky Sall dee na, suul nañ ko. Kàddu yooyu noo ko gisee?
Ñooñu bàyyi leen ñu wax, xamoo lu ñu wax. Ñu ne xanaa get déggoo seen patron bi lu mu wax, mu ne dee na, mais comme que moom dafa bare pexe, moom xam na ne déjà lu muy wax wóoru ko, moo tax mu naan dee na, mais dafa bare pexe. Su ngeen koy suul def leen nii. Moom xam na ne mënul suul Macky Sall. Macky Sall le 23 janvier dina leer, incha Allah.
Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Fatou Loum.
Fatou Loum.
Waaw.
Dama waroon tey fii seen teewaay.
Ah, dañuy ñëw pour sargal Ndeye Saly Dieng, muy sunu ministre de la femme. Waaw, nga xam ne ministre boo xam ne daf fi liggéey, Macky Sall teg ko fi, wóolu ko, moo loo tax nag mu mën ñoo bu ñu woowee ñu war koo ñëw wuyu si. Waaw, ñu ngi topp si ginnaaw Ndeye Saly Dieng, ànd ak nag sama délégation bi, Adja Ndeye Sène, Adja Ndeye Sène, maire Faye, Adja Ndeye Faye, Awa Dior Faye ak Ndeye Faye, Kumba Adama Maymouna Diallo ak Juma Faye ak Kadiatou Diallo ak Kadida ak Rëbës daal. Waa Rëbës ñëw nañu daal ak waa Ñaay Cokker, délégation Rëbës ak Ñaay Cokker, Dakar Plateau. Waaw, encore ñoom Adja Fat Sall tamit, délégation bi dugg si na, ñi ngi ñëw, yegg si nañu ba dugg.
Waaw. Noo gisee kàddu yoo xam ne kii di président Ousmane Sonko génne na ko ne kii di moom pacte de paix boo xam ne lii di waa 3D bëgg nañ ko mu signé, moom du ko signé?
Ñooñu daal, xam nga ba ñun daal lu ñuy wax ci ñoom, ndax ñun duñu tooñ, ndax suñu fi ñu nekkal yar la ñu jàngal ak teggin. Xam nga ñun fi mu nekk kooku lu ñu koy wax, waxkat yi nañuy wax, defkat yi di def. Kii moom defkat la, du waxkat. Waaw.
Mobilisation bi ñoom waa Yewwi Askan Wi def démb moo doy waar ba jaaxal leen, tiital leen, moo tax ngeen organisé.
Ñun dara tiitaluñu, ñun dara feesu suñu bët, ñun dara feesu suñu, ñun fi ñu tegoon suñu tànk ba tey fa lañ ko teg, duñ ko mës a teggi, ndax ñu baax rek la ñuy àndal, ca kaw ca kanam rek, waaw.
Ñoom nee na kii di président Macky Sall dee na ba suul nañ ko.
Xëj na ku dee mooy bëgg moroom, xëj na ñoom seen bopp dañoo dee, ñu suul leen, ñu bëgg a sulleeku dikk ci ñun. Macky Sall moom xamuñu lu ko ndeyam boote, dañ ko fi bàyyi. Nañ ko fi bàyyi, kenn xamul lu ko yaayam boote. Ndax góor gi dee ndey am ngërëmal bàyyi, dara safu la, dañ ko bàyyi mu dem. Dañuy li may wax rek, Macky Sall na nit ñiy wax rek, moom muy def li muy def. Liggéey na ci Dakar Plateau, li mu def ci Dakar Plateau bi amul kenn ku ko fi def, loolu rek doy na, waaw.
Asalaamaaleykum mbokk internet Wassare TV, Dakar Midi ak Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat. Boo leen gisee fi ñu nekk nag, ñu ngi ci permanence APR, assister rassemblement bi nga xamante ne jigéen bu waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo koy def, ànd ko ki nga xam ne moom madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng, daal di dajale jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar yëpp ngir daal di mën a jàppale ki nga xamante ni mooy seen candidat di Abdoulaye Diouf Sarr ci mairie bu Ndakaaru. Gis ngeen nag mbooloo mi takku na loolu, def nañ mobilisation bu yaatu ak ay t-shirt yi, ku nekk ànd ak sa délégation. Ñu fekk fi ay kilifa, fekk nañ fi ministre madame Fatima Zahra Iyane Thiam, fekk nañ fi ki nga xam ne mooy Papa Khadim Samb ak ay yeneen daanaan, yeneen kilifa. Jël nañ ay kàddu yoo xamante ne ci ñoom la tukkee, jël leen ko indil à travers Univers Info TV, Dakar Midi ak Wassare. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen wax rek ngeen abonné wu seen chaîne préférée ngir daal di ngeen di mën a jot à temps et à l'instant li nga xamante ni moom mooy information. À tout à l'heure. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak suñu papa Khadim Samb, ñu ngi toog ak dend ak ki nga xamante ni mooy soxna soo am solo, soxna soo am maanaa. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ngeen daal di présenté.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi tudd Mariane Sylla, ñu nekk présidente mouvement ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr defar Dakar.
Mobilisation bi jigéen ñi def tey ànd koog Ndeye Saly Diop Dieng, lan nga ci wax?
Waaw, waa mouvement ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr defar Dakar ñu ngi ci biir. Ndax ñun ay Abdoulaye Diouf Sarr fii de Dakar ak moo ñu ñor, liggéeyal président Macky Sall moo ñu ñor. Comme ñun ay cadre lañ ci biir parti bi, ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr muy suñu coordonnateur, président de la République di suñu président, mu nekk suñu président parti, joxe signal ne moom la ñu fal ak coalition Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diouf Sarr lañ tabb tête de liste. Kon ñun du ñu def lu dul ànd ak moom, muy suñu maire, di suñu coordonnateur de la CCR, di suñu aussi ki nga xam ne ñun waa mouvement ànd defar Dakar moom la ñu àndal, moom la ñuy voter, moom la ñuy campagne, ak ku mu mënti doon, fu mu mënti dem, ñun la ñuy yëkkati. Ndax xam nga lu tax? Ndax xam nga lu tax? Parce que ñun defar Dakar ak defar Sénégal, comme directive yi président Macky Sall joxe, daf ñoo ñor. Ñu xool Abdoulaye Diouf Sarr ba doyloo ko, ndax ku dem Yoff gis lim fa def, ku dem ku duggee ba mu fa ñëwee moo ko stabilisé ci man mbas mi bi mu ñëwee Covid bi mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Kon nag du ñu def ñu ànd ak moom, gunge ko, demante moom, campagne ko, mobiliser ko képp ku ñu xam dans les 19 communes de Dakar, ànd ak moom ba gunge ko ba ca fauteuil ba ak waa ànd ak defar Dakar yëpp ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr. Jërëjëf.
Grande dame donc di jàmbaar, yàgg ànd ak président Macky Sall ci li nga xamante ni moom mooy mandat bi mu yore Sénégal depuis 2012. Donc mu ñëw tey ci li nga xamante ni moom mooy rassemblement bi femme APR yi di def, ànd koog Ndeye Saly Diop Dieng pour jàppale Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu bëggoon am sa première impression ci mbiru ci rassemblement bi.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne dama am mbégteel bu baax a baax si booloo bu ñu def nii autour du candidat de la mairie de Dakar, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Au-delà mu nekk suñu càmmiñ et tout, ministre la boo xam ne vraiment jox na lépp lu mu mën askan bi Notamment si xeex mbas mi, gis nañu vraiment taxawaayam, daw si yox yoxu si benn yoon, te wane na ne moom tey bu yoree Dakar, vraiment dinañ gis na ne Dakar dina bokk ci compétition grande ville internationale yi.
Mais yoru Dakar boobu moo ñu xaw a jaaxal, ndax waa coalition Yewwi Askan Wi, gis nga rassemblement bu mag bi ñu def démb, y a de quoi avoir peur ci côté APR.
Non, on n'a pas peur.
Ah bon?
Ba nit boo ragalee rek, c'est que yow li nga doon da nga kaa ñemewul. Boo ñemee mu nekk benn nit sax bu ñëw ci rassemblement, nga woote benn nit ñëw, lu xamal ne benn nit boobu mën na tax 100 nit votel la. Donc du rassemblement, du woote. Xam nga rassemblement ku nekk day ñëw, ñu dañ kumpa yi dañu ñëw, ñu nekk ak yow dinañ ñëw, ak ñoo xam ne dañu ñëw xool ci yow, ci lan ngay wax, lan nga mel. Yooyu yëpp day mbooloo daal lu nekk ci nekk. Donc ñun mbooloo yooyu tiitaluñu en fait.
Si lan ngay wax boobu noonu laay tàbbee rek, laaj la sa impression par rapport ak discours Ousmane Sonko démb, ndax il a bel et bien dit que ni du signer charte de la paix bi, ndax fi mu ne nii dañoo toll si jamono heure pour heure pour heure, dent pour dent, ndax président Macky Sall xamul leen lu dul violence. Loolu lan nga si tontu?
Non, enfin man si sama xalaatu femme d'État, parce que ñun tey état la ñu incarné. Donc yenn discours yi dañ koy wëccal ku ko wax. Moom rek lay concerné yenn discours yi. Ñun tout ce qui est état, tout ce qui est sécurité, sûreté et autres, incha Allah dinañ ko mëtal ba mu sëkk ak barke. Dara du fi am bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup, madame.
Sénégalais yi dinañ dem voter ji, tànn ku leen neex pour teg leen ci gox bu leen neex. Donc loolu moom bu leen ci am benn jàqare, bu leen am dara loo leen ci tiit. Incha Allah dinañ. Sénégal, c'est un pays de tradition boo xam ne dañu tàmm di voter, dañu tàmm di dem scrutin. Ñun xale yu ndaw lañu buñ doon dem di seetaan ay meeting ak yooyu. Kon il n'est pas question que loolu war a mën a changer, du changer. Président Macky Sall, il veille au grain. C'est le chef suprême des armées, c'est le chef de l'État. Il a la garantie de tous les citoyens sénégalais.
Il a la garantie de tous les citoyens sénégalais, ce sont ses derniers mots. Madame, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga dem rek yegg ci li nga xam moom mooy mobilisation, mais nga rappeler tur bi mbokk internet yi lay seetaan.
Aïssatou Cissé, conseiller spécial du président de la République.
D'accord, jërëjëf madame, merci beaucoup, c'est gentil. Beneen responsable politique ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, suñu yaay, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen daal di présenté wu. Yaay boo, ñu ngi lay doo présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Soxna Koumba Laye, dëkk Yoff Layeen, di responsable APR.
Jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi def benn mobilisation bu am solo tey, lan nga ciy wax?
Vraiment kontaan, parce que kiñ ko defal jar na ko. Adja Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme. Waa Yoff ñëw nañ avec une forte mobilisation. Ah, derrière le ministre Abdoulaye Diouf Sarr tamit. Ndeye Saly nag di suñu mbokk, di suñu doom ndey, ñu bokk lépp, muy ko baax, di ministre de la femme ba nga xam ne musul am de tous les temps, di ko Yàlla tànnal ñun jigéen ñi, ñu di ci kontaan ci moom lool, di ko ñaanal te xam ne lépp lu mu sumb rek ñu ci ànd ak moom, incha Allah.
Est-ce que jàpp nga ne Abdoulaye Diouf Sarr mën naa gagné Ndakaaru ginnaaw bi waa Yewwi Askan Wi wane defee seen démonstration de force?
Ah, am nañ ci yaakaar. Ablaye doomu Ndakaaru la, doomu Lébu yi la, doomu Ndakaaru la, te Dakar yëpp ñu ngi ci gannaaw, Lébu yëpp ñu ngi ci gannaaw, du ma ne Lébu yi sax. Waaw, képp koy voté ci département yi ànd nañoo ak moom, incha Allah, fas yéene ko gunge ba ca mairie ba, incha Allah.
Waaw, léegi nag ci discours paix bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko démb, yéen it yan réplique ngeen si indi?
Ah, ñun ci jàmm rek la ñuy dox. Ñun APR ci jàmm rek la ñuy dox. Suñu président moo ko jiite, di nit ku baax, di nit ku yaru, di nit ku am jàmm, macha Allah. Te ñëpp ku Macky président, ku yaruwul sax soo dendee ak moom di nga yaru. Waaw, man loolu laay wax ci moom, di sama xarit, di sama doom ndey, di sama président, macha Allah.